Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di ziar, di leen wàcce seen manzila. Fa tabarakallahu, tey ñu leen di présenté Alxaaji Jibril Ka, macha Allah, nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté fii si Sénégal ak ci bitim réew. Fa tabarakallahu, di borom xam-xam, di sët si Serigne Mansour si borom daara ji, di borom asraar, di borom tur Yàlla. Ku ko xam-xam ne ci Alquran lay liggéey, ci tur Yàlla lay liggéey. Ñu bàyyi leen waxtaan ak waa Sénégal, Alxaaji Jibril Ka. Asalaamaaleykum, Xaaji Jibril.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الآباء والأمهات، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام وأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yépp, di leen ziyaara, di nuyu suñuy ñaari wayjur, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli saqaana Allah min a'zami alfuyudaat. Di nuyu tamit mboolem xulafaa yépp, di nuyu tamit kilifa diine, kilifa aada, di leen nuyu itam bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen wàccal seeni manazil, di wax macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax si invitation bi ak déplacement bi. Ñu nekkee masaw tamit bu baax a baax, di wax gëj nañu gise trop, waaye amaana nag ñu ngi déggante, kon alhamdulilah. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, fa tabarakallahu, Xaaji Jibril, ku la xam-xam la ci turu Yàlla, ku la xam-xam la ci Alquran, macha Allah, di doomu leer, bokk fi nga xam ne macha Allah muy Serigne Mansour si borom daara ji. Xaaji Jibril, ñi nga xam ne tey dañoo tëju, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg place, wala ñi nga xam ne dañuy xëccoo, Xaaji Jibril, tey ñooñu buñ la seet si woon, ndax nga mën leen, ndax di nga leen mën a jàppale, fa tabarakallahu?
Waa alhamdulilahi rabbil alamin, di doolee sant Yàlla bu baax, di wax macha Allah, li nga laaj am na solo trop, ndax Sénégal toll nañu fi nga xamante ni ñii jooy wàllu koom-koom dafa bëre, ñi nga xamante ni tamit seen wërsëg dafa néew dafa bëre, ndax jamono ji umpul kenn, gis nga xale yi dugg ci gaal yi ak yeneen ak yeneen. Di wax ñaan Yàlla nag lu mu mënul amul, waaye lépp dañuy doole sant Yàlla. Nit ki nag mën na tëju ci bépp fànn, mi wërsëgam mun naa gàtt, ndax inna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Waaye ñaan lu mu mënul amul, ndax qaala ad'uuni istajib lakum inna alladina yastakbiruna. Sa jaam amul tamit lenn lu ñaan. Ñun nag incha allahu rabbi, alquran gi ñuy ñaanee, loo tëju tëju, incha Allah, bul la ñaanalee, incha Allah, si kàttanu Yàlla say buntu ëbbeeku. Mii nga xam ngay commerce, wala sa liggéey moo doxul, wala nga déposé papier yi nga xamante ne tënaa génn, wala sa wërsëg gàtt, incha Allah, bu ñu jëflante yow si alquran ak ismullahi azam yu ñu yor, incha Allah, balaa yàgg dara Yàlla ëbbi sa wërsëg, incha Allah rabbi.
Macha Allah, Xaaji Jibril, jaaro bu may dégg ñuy wax, jaaro bi ñu koy commandé fu nekk Sénégal, Europe, fu nekk di def seen commande. Xaaji Jibril, ndax mën nga ñëw wax sa jaaro bi ak nan nga koy liggéeyee, ak jaaro bi lan moo ko tax a jóg? Xaaji Jibril, bismillah.
Waaw, macha Allah, jaar bi amaana sax waxoon nañ si, waaye li ñu laajal moo tax ñu siy waxaat, mais li ci waxoon doomu doy na sa. Alhamdulilah, boobu ba léegi nit ñi ñu ngi koy commandé sa, alhamdulilah, ñu ngi koy defar sa. Wax dëgg Yàlla tamit, Yàlla mu ngi si def sutura bu baax. Damay dellu si li ma waxoon rek, ma ne jaaro cosaan la, jaaro bi nga xamante ni tamit, maanaam jaaro la bi nga xamante ni nuñ koy defaree keroog wax naa ko sax. Amaana lu tax ma wax ko mooy nekkul yomb defar, ndax jaaro bi ànd ak sangat la. Sa sangat bi nga xamante ni faw ñu testé ko, xool ba xam, ndax sang bi danga koy defar ba pare def ko si soo, jël dugub def ko si 3 fan, zikkar la ngay zikkar. Bu dugub bi saxee nga xam ne jaaro bi baax na, bu dugub bi saxul si 3 fan nga xam ne jaaro bi baaxul. Te wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi fiy defal jaamu Yàlla yi xéewal bu baax a baax, ndax lu mel ni wàllu këyit, nee naa ku ngay xëcc mënoo koo am, boo takkee jaaro bi, insha Allahu rabbi, boo amee rendez-vous, boo demee jot ko. Ki nga xamante ni tey yore nan la bor ay milliards, boo demee ñu jox la ko. Ku bëgg a tukki tamit, insha Allahu rabbi, di xëccoo lu mel ni wàllu këyit pour aéroport pour dem, insha Allah dana ko yombal. Xaalis nag moom doo ko ñàkk, insha Allah rabbi.
Ndax mun nañ ko tuddee jaar pouvoir kon lu ma waxoon ko rek, ndax loo mënul jot lu ne, incha Allah dana la ko jottali ba nga jot. Kon jaara boobu liñ si waxoon koroog, amaana sax amaana yeneen yi si nekk, mais nit ki mënul wax lépp. Kon daal jaar boobu moo tudd jaar bi tarfatal ayni, macha Allah, fa tabarakallah.
Macha Allah, fa tabarakallahu. Xaaji Jibril, wax nga ñu jaaro bi lu muy jëriñ ak ni nga koy defaree, fa tabarakallahu. Mais Xaaji Jibril, ndomb yi nga xam ne ma ngi koy dégg nga koy liggéey, macha Allah, nan ngay liggéeyee ndomb yi ak lan mooy njëriñam? Xaaji Jibril, jamono jii nii gis nga ne ku nekk soxorante bi bari na, nit day am alal, ku nekk jóg yéene ko ngir mu daanu, ak xeexante bi ak yàqante bi. Tey ki nga xam ne dafa bëgg a ñëw si yow pour am aaru, ki nga xam ne deful kenn lu bon, waaye nag képp ku dal si kawam yàqu, kooku ndax bu ñëwee di nga ko mën a dimbali ak lan nga koy defal ma?
Waa alhamdulilahi rabbil alamin, nomba boobu ngay wax mooy nomba tëwa daan. Alhamdulilah, nit ki nga xamante ne tey Yàlla dimbali na ba nga am alal, wala nga am place boo bañ mu yàqu, wala nga nekk soutien de famille, wala nga am li nga xamante ne tey alhamdulilah yaa ngi koy yor bañ mu yàqu, buñ la defalee nomba boobu, insha Allahu rabbi, si kàttan Yàlla sa alal du yàqu, dana la aar si accident lu bëree bëri, dana la si dimbali moom nomba boobu, alhamdulilah. Ki nga xamante ni tamit say jafe-jafe wàllu yàqu-yàqu yi nga am, incha Allah boo ñëwee si ñun ñu saafara ko, incha Allah. Sa lépp ñu koy liggéey si Alquran. Kon ñu ngi siy sant Yàlla baax, ndax ñu ngi siy jëflanteeg waa Europe, si jëflanteeg tamit ponkal yi, waaye alhamdulilah Yàlla mu si def sutura bu baax a baax, ndax Alquran moom lu mu mënul amul. Sa moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy gëm, moom la ñuy jàng, sa moom la ñuy jàngale, sa moom la ñuy liggéeyee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, côté boobu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Alxaaji Jibril Ka, borom xaasatul xaas, borom kun fa yakun, tabaarakallahu, macha Allah. Alxaaji Jibril, ku xam Sénégal xam ne am na fi jigéen ñoo xam ne bëgg nañoo sëy, macha Allah, tollu si sëy mais mënuñoo sëy. Am na ñi nga xam ne sax dañ lay jàmbat naan la man de damay am coro, waaye bu ñu demee ba wax waxi takk rek dootuma leen gis. Ak lan mooy waral loolu, Xaaji Jibril? Tey sëy yi yëngu na, macha Allah, fa tabaarakallahu. Lan moo waral sëy yu yëngu yooyu noonu, Xaaji Jibril? Macha Allah, fa tabaarakallahu, tey bëggoon nañ si ay leeral, Xaaji Jibril, ak ndax bu ñu ñëwee dañ leen mën a dimbali.
Waa alhamdulilahi rabbil alamina, si wàllu soxna yi nga xamante ni jëkkër da leen të, ak góor gi nga xamante ni tamit soxna da koo të, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Lu ma si waxoon rek, ma ne liggéey bi sax matul un mois, incha Allah rabbi nga am borom kër si kàttan Yàlla. Amaan nag rab mun na ko def, ndax seytaan day làqatu si biir doomu aadama. Say yëngu yi nga xamante ni diggante jëkkër ak jabar, yenn saa yi ñuy yëngu, rab da koy def. Amaana yenn saa yi mën na nekk liggéey, waaye ala kulli xaalin mu si munti doon rek, insha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla daan ko saafara, incha Allah, ba borom xam ni saafara nañ sa du yàgg dara, incha Allah. Ndax ñi ngi siy jëflanteel ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Ndax lu ma waxoon sànq rek laay wax, ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen. Sa ñun Yàlla la ñuy ñaan, sa alhamdulilah boobu ba léegi ñu ngi koy ñaan, mi ngi nangu, ndax turu Yàlla yi ñuy liggéey wóolu nañ ko, sa alhamdulilah xam nañ ko. Sa mboolem ismullahi azam bi nga xamante ni tey composé wu na tey pour ñu ñaanalee ko doomu aadama, tey xam nañ ko bu baax, ñi ngi koy liggéeyee, ndax dañ koo doon, dañ koo doon. Ndax ko xam Xaaji Ibrahima Ka xam ne borom baatin la, ku xam tey xami famille.